Président daal dina ko def keroog. En tout cas daal dina ci yëkkati ay kàddu yi fasanti ko yoo nga xamante ni si ñëw na ci, mais dañuy taxaw ci yenn kàddu yom jàpp na ne xëy na moo ëpp solo ñeel tolluwaayu réew mi ak li nga xam ne wax na ko ci la candidature de Macky Sall. Tolluwaayu réew mi, bu ñu ko waxee, bokk na ci nee na réew mi ngi dox ndax ñoo ngi fay ay salaire. Wax na aussi li nga xamante moo nekk la renégociation de contrat, ni am nañ ci satisfaction, gain de cause, ndax am na yu bëri yoo nga xamante ne en tout cas ngi waxtaan te am nañ ci yaakaar. Mais doyen day njëkk a taxaw ci la candidature de Macky Sall bi nga xamante ni si wax na ko, mu jàpp ne lettre boobu ñuy wax daal, xëy na li ñu mën a dégg président mooy que ni yëgu ko, tinu ko, moo tax mu maanu ci. En plus mu ni ñi nga xam ne moo nekk ses pairs africains ñoo ci boobu ñoo ko bëgg a teg pression pour mu jàppale Macky Sall, loolu moo tax mu bañ maanu ci bi lépp candidature. Mais est-ce que le président teg sur la table pour ni lii moo tee mu jàppale Macky Sall, loolu doy na? Beneen bi des mooy que ni même bu fekkente ni si Macky Sall bindu ko lettre, adressé ko, wax ko, tindi ko, Macky Sénégalais la comme ñun Sénégalais, comme yow, comme man, comme keneen ak keneen, te moom moo jiite, moom moo nekk le père de la nation. Est-ce que waroon na sukkandiku foofu uniquement pour jàpp loo xam ni doomu réew moo soxla ndombal tànk bu nekk bitim réew?
Waaw, fi nga daaneele laay tàmbalee. Mooy sa réponse, la réponse qu'il a servi aux Sénégalais et au monde. Parce que léegi langue du barrière quoi, même booy làkk wolof, nit ñi dañ koy dégg ci feneen. Boo demee Pentagone, xam nañu li nga wax, boo demee Quai d'Orsay xam nañu, boo demee Kremlin nit ñi xam nañu li nga wax. Voilà. Donc man li ma ciy wax rek mooy loolu tontom boobu mu tontu jëmale ci président Macky Sall bokk na ci li nga xam ni man jàpp naa ni disqualifié na képp kuy wax sax naan président Macky Sall dafa am relation ak Diomaye, wala dafa nangam ak nangam ak nangam, parce que loolu dafa ñaaw ñaaw boo xam ni tontu bu nga xam ni waxu wax la boo xam ni vraiment man dama ko joxul benn crédibilité. Parce que lu tax joxuma ko crédibilité mooy ni li ma njëkk ñaawlu mooy moom argument yi mu utiliser en tant que chef d'État d'un pays, d'un aussi grand pays par la dimension diplomatique que le Sénégal.
Ah ouais.
Nga taxaw di wax ni génne ay secret yu am sa diggante ak sa ay pairs, ay chef d'État yoo xam ni ñoom chef d'État yooyu xam nañu seen bopp. Bu fekkee am na chef d'État yu ñëw nga xam ni kooku c'est traditionnellement day am diggante Diomaye ak président Macky Sall, li nga xam ne def nañ ko président Macky Sall ci ñaawteef, ci tooñ yu ñu tooñ président Macky Sall. Tey su fekkee am na kenn koo xam ni il s'est fait violence entre les deux personnes, c'est le président Macky Sall. Parce que wëlbatiku yow nit koo xam ni daf la bàyyil réew mu nga xam ni tous les clignotants étaient au vert, sa partenaire technique et financier yépp daal di ko dëggal en juin 2024, wane ni am na bor boo jël sax, ñu ni la yow bor boobu loo koy doyee, parce que yow li nga war a am yépp am nga ko en terme de ressources, yaa ngi ko am financière, yaa ngi ko am. Boole ci encore bàyyil nañ la fi 1,8 milliard de dollars, n'est-ce pas, 1 million de dollars. Nga xam ni foog naa ni loolu la.
Waaw, 1,8 milliard de Milliards.
Voilà. Voilà, en tout cas 1000 milliards la. 1000,8 milliards suñu xaalis yuñ la fi bàyyil, n'est-ce pas? Te kenn décaissé wu ko, def exprès. Le président Macky Sall a dit que ni ñi ma fiy wutu bu ñu ñëwee ñu jël ko mën a am lu ñu sooxee, parce que xam na ni commencé benn régime dafa yombul, surtout dans nos états, n'est-ce pas? Jox la TER, jox la BRT, jox la autoroute yi ak réalisation yi mu fi def yépp, jox la pétrole ak gaz boo xam ni premier baril bi yaa ko étrenné, ah nga wëlbatiku amuloo loo koy fayee wala looy mën a kii ci moom, xanaa wëlbatiku di ko tuumaal, di yàq deram ci àddina si. Donc kooku bu demee situation bu mel nii am ay yeneen réew yu nekk ci àddina si jël seen jël maanaam seen choix teg ka ci moom, jàpp ni kii kat am na ay qualité yoo xam ni àddina fi mu toll nii tembe moom la ñu yaakaar ci ku nga xam ne war na mën a jiite valablement les Nations Unies comme secrétaire général. Ñooñu di dox ay jéego pour loolu mën a fa am facilité, loolu mën a nekk. Ñu jàpp ni yow comme yaay président bi nga xam ne yaa nekk, yaa ko wutu, war nga ci am cër bu nga xam ne war nga ko assumer. Ñu ñëw ci suuf diplomatiquement wax ak yow li ñuy wax ak yow, loo leen tontu ñoom xam nañu, yow xam nga.
Nga dem fekki leen seen dëkk, ku mel ni ki Denis Sassou Nguesso. Mu recevoir la, tatagal la et tout et tout et tout et tout. La ngeen waxante, xam nga ko, xam na ko. Nga ñëw toog parce que situation taxaw na, ñi ngi lay laaj ci benn question bu nga xam ne am nga ci difficulté. Nga ñëw taxaw naan dañ la doon imposer, dañ doon jéem a imposer la candidature pour nga soutenir la candidature de te yow tu ne marches pas comme ça. Loolu indi nga benn loo xam ne xamuloo ko sa diggante ak ñoom. Ñooñu pare nañu ci yow. Parce que toujours ils auront en tête loolu nga xam ne def nga ko sa diggante ak ñoom. Parce que chancellerie yi ñi ngi fi. Ambassade yaa ngi fi.
Bien sûr.
Loo xam ne wax nga ko ci wolof, ñoom xam nañ ko, nettali nañ ko seen wax nañ ko seen dëkk. Rendre nañ ci compte. Xam nañ ni effectivement ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon mooy ñan? Mooy Alassane Ouattara. Nga xam ni suñu dëkkaale la bu jege. Bu ñu sopp. Bu bëgg Sénégal, Sénégal bëgg leen aussi. Muy ay relations historiques.
Waaw, Sénégal Côte d'Ivoire.
N'est-ce pas? Mosuñu am jafe-jafe. Côte d'Ivoire mu bokk na ci dëkk boo xam ni mosuma fàttaliku Sénégal ak Côte d'Ivoire fu ñu amee jafe-jafe. Dans l'histoire de 60 à maintenant mosul am. Sénégal Côte d'Ivoire, c'est presque genn wàllu ivoirien, population bi yëpp ay sénégalais la.
Ils sont toujours des frères et sœurs.
Exactement. Nga jël Guinée-Bissau, nga xam ni le président Embalo, rakku président Macky Sall la woon, am ci moom cofeel et tout et tout, ba pare am ak relation ak ñoom. Ñoom ci seen bopp, à plusieurs reprises, ñu nekk ci ay difficultés, ku mel ni Ousmane Sonko, il a fait intervenir le président Embalo plusieurs fois, mu dem taxaw wax ak Macky Sall pour seen diggante mu arrondiru. Donc Embalo moomu am na sañ-sañu. Situation taxaw, mu ñëw wax ak frère am. Ki fi nekk président.
Tout à fait.
Comme tamit keneen ak keneen ak keneen ak keneen, Denis Sassou Nguesso, nga xam ne moom it relation ak Sénégal, c'est des relations historiques. Parce que c'est deux pays yoo xam ni capitale de l'AOF, kii capitale de l'AEF, l'Afrique équatoriale, et cetera, n'est-ce pas? L'Afrique bi nga xam ne moom mooy AEF. Voilà, l'Afrique équatoriale. N'est-ce pas? Donc ñaari ñetti ñooñu, fondamentalement xam nañ ni ñoom ñoo nekk, ñoo mës a nekk ci diggante pour jéem a rattaxal diggante yi am entre ki nga xam ne tey moo fi nekk ak ki nga xam ne moom la remplacé, muy président Macky Sall. Muy yootu lu nga xam ni amul benn yàqal bu mu mën a yàqal président Diomaye, au contraire, defar Sénégal ak yokku martaba Sénégal rek la mën a indi. Yow nga taxaw ci duggu penc mi, dal di wax wax ju ñaaw jooju, wane ni vraiment. Et puis man jàpp naa ni président Macky Sall, su fekkee ni dafa jël lettre bind ko, adressé la lettre bi, wan na la ne la man de xaw ma dañ ko sant, xaw ma santuñu ko, mais daal def na ko. Bind na la ak li ko neex ak li ko naqadi yépp, bind na la lettre wan ne la yaay sama président réew. Te it yaakaar naa ni su fekkee ni yow sax souteniroo ma, man jàpp naa ni waruma man war a mën a nekk candidat.
Ah oui.
Demoon na ba ci loolu. Di féete la mag, presque mat la waajur. N'est-ce pas? Donc jàpp naa ni kooku amuloo benn lay boo xam ne mën nga ko indi sur la table bu nit ñi mën a dégg. Bon, leneen li nga xam ne mooy la grande énormité bi ma dégg mu wax ko mooy quand il nous dit que ni Sénégal mi ngi dox.
Sénégal mu ngi dox.
Parce que simplement fa mu teg ni Sénégal mi ngi dox, argument, en tout cas argument bi mu génnee, mooy ni ñu ngi fay salaire yi te ñu ngi respecté suñu ay engagement. Ma koy xamal nag ni ko bu dee ni fay bor rek, maanaam fay ay nu mu tudd, fay ay fonctionnaire rek moom moo tax ñu naan réew mi ngi dox. Il s'est complètement trompé. Parce que loolu amul benn réew ci àddina. Man de ñetti réew laa fi xam ci jamono yu ñuy génn nii yàggul, yoo xam ni toog nañu ci bañ a fay. Xam nga bañ a fay salaire nu mu tudd? Faillite.
Faillite.
Faillite de l'État. Ñaanalu ñu jàmm nag.
Ah de, loolu kay nañ ci Yàlla musal.
Waaw, ñaanalu ñu jàmm. Bon, bien que nag attention, dama ragal sax ni ci faillite la ñu jëm.
Ah bon?
Parce que billets yu màggat yi ñu fayee retraité yi bi yoon. Billet 2000 francs yi ñu fayee retraité yi ay 2000. Def ko ay liaasu 2000 francs, 20 000 francs. 20 000, 20 000, 20 000. Ba sax ba man dama gis ni nit ñi di fayeeku, mais di compter xaalis bi. Mu yàgg lool. Ma ni waaw, mais ñii ñoom retraité yi seen affaire baax na de, retraité bu amee nii xaalis ba di compter lii ci billet. Ba ma topp ci kenn ñëw gis ko, xool billet yi muy catu ko bët, gis billet yi muy yëfu nit rek. Gis billet yi muy compter, ma gis ay billet 2000.
Xëy.
Ma ni waaw, ma tourné, ndaw si jox ma ay billet 2000, man tamit. Lu ton ak kentaalu billet 2000 ma.
Billets yu màggat a màggat a màggat yoo xam ni. Normalement man jàpp naa ne billets yooyu sax dañ ko war a lakk, sànni ko quoi, remplacer ko ak yeneen. Xam nga, mais ba pare xeeñ xeeñ. Mais ça, c'est des prémices d'une crise financière, d'une crise, comment dirais-je, de liquidité. Une tension de liquidité. Xam nga. Bref, pour dire que ni réew mi, ku ni tey kilo yàpp, ku xam ne xam kilo yàpp bi ngi toll ci 5500 francs. Hein? Nga taxaw naan ay réew mi ngi nekk ci réew maa ngi dox.
Ndax ñu ngi
parce que yaa ngi fay ay salaire. Xam nga ban réew laa xamul ni fayul salaire? Mooy Mozambique laa fi mosoon dégg lu mel noonu. Sri Lanka. Liban mës na ko def parce que Liban guerre yaa taxoon. Amatul woon état sax, amatul, n'est-ce pas? Hein? Ak Mozambique peut-être. Yooyu ñoo amoon ay situation yi nga xam ne dañu nekkoon en faillite.
Actuellement Sénégal ñu ngi koy ji mu méngale Mozambique.
Mais justement, pour te dire que ces gens-là vraiment xamuñu sax li ñu yore lan la, xamuñu ko. Booy tëkkale ni naan parce que yaa ngi fay ay salaire nga yaakaar ni réew ngi dox, mais vraiment c'est que tu ne comprends pas.
Yéeme na.
Li nga yore lan la.
Yéeme na trop. Merci beaucoup, doyen. Alors on termine justement l'émission avec le cas de Thérèse Faye, APR déjà.